Mbokku téléspectateurs yi, am nañ mbégte ak kontaan te yéen ñu ñuy suivre suñu chaîne. Ñëwaat nañ yéen ak yéen ci beneen numéro suñu émission Bravo, mooy émission bi nga xam ne rek dañ koy def uniquement pour doomu Kaolack yi nga xam ne ñu ngi nekk dans les zones di fa béy seen waar, moo xam ne ci wàllum commerce la, moo xam ne ci wàllum mécanicien la, moo xam ne ci wàllum menuiserie la. Ñu nga xam ne tey benn objectif lañ am, Kaolack dox. Tey nag ñu am beneen émission boo xam ne tey dafa ala doome, ñu dalal fi ki nga xam ne mooy Aliou Djigo, nekk opérateur économique, nekk commerçant, nekk directeur d'entreprise, ba pare dëkk fi nga xam ne mooy Kaolack, bokk ci jeunes yi gën a ràññee ci wàllum liggéey ak ci wàllum commerce fi nga xam ne mooy Kaolack. Aliou Djigo, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Aliou, ñu am mbégte ak kontaan te dalal la suñu émission. Yaakaar naa ne bii mooy sa premier ci feeñ bi nga xam ne moom mooy télévision bi nga xam ne tey yaakaar naa ne kenn du ko naatable. Tey télévision bi recevoir waxtaan ak yow ci sa wàllum liggéey ak ci fi nga xam ne tey jii fa nga dëkk muy Ngane. Aliou, boo ñu doon wax tey sa parcours, lan nga ñuy wax?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di nuyu ak suivre li nga xamante ne mooy émission bi, di nuyu ñëpp, di nuyu képp nga xamante ne Kaolack waala. Waaw, man moom maa ngi tudd Aliou Djigo, dëkk Ngane, di ab commerçant nekk fii ci marché central Kaolack, di daan sama doole nag.
Aliou, nga bokk ci commerçant yi ne moom la ñoom bokk nañ ci ñi gën a ràññee Kaolack, nga nekk jeune employé ay jeunes, boobu léegi yaa ngi liggéey. Tey ñu bëggoon a xam tey liggéey bi bi nga koy door, yaakaar naa ne jaaroon nga ci ay tolof tolof yoo xam ne ñàkkul. Tey ñu gis la tey nga dem di liggéey, di liggéey, di góorgóorlu ba agsi fii, emoo ci sa bopp, waaye tamit nga employé ay yeneen jeunes yoo xam ne tey état moo leen waroon di la fay, di leen fay, waaye tamit yow nga ñëw employé leen di leen fay. Ñu bëggoon nga wax ñu rek par rapport ni nga def ba nga xam ne moom nga taxawal lii.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loo gis lu nekk rek ndimbalu Yàlla la. Ñun nag commencé woon nañ fu net met, ndax jóge daara ñëw commencé ci marché ambulant, bindeelu, teg tabourier noonu noonu ko tey nga am place di ci liggéey, loolu sant Yàlla la. Dema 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 tamit ba tey ko nga xam ngay bokk ak ñoom liggéey bi, te ñoom tamit ñu siy jàpp bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Waaw, loolu moom ndimbal Yàlla la, ñu ngi ciy sant bu baax. Loolu mooy daal moo lay tegtal ne comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala, comme ni ko borom bi waxee rek, képp ku sabablu dara daal dina la ci dimbali. Kon daal sabablu kese la ak bañ a feñaak ak góorgóorlu tey mu indi ba fii. Waaw.
Sabablu ak bañ a feñaak góorgóorlu moo ko indi ba fii. Waaye Aliou, na nga bokk tey ci jeunes yi nga xam ne yaakaar naa ne Kaolack kenn dootu leen présenté, parce que tey yaakaar naa ne jeune bu ci nekk rek bu doon def comme li ngay def, yaakaar naa ne Kaolack dina avancé. Mu doon une entreprise boo xam ne da nga ko ubbi di ci liggéey, di ci sutur la, waaye di ci jël ñeneen ñi nga xam ne yaa ngi bokk ak ñoom tey wërsëg bi. Est-ce que tey état li mu war a def ci diggante yéen ñi nga xam ne tey yéenay commerçant ak liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def di ko dimbali ci jël ay doomu aadama di leen fay, est-ce que tey loolu delloo na leen ko?
Waaw, ñu ngi ñoom état bi ñu ngi def seen ñu ngi def daal benn côté, mais am na benn côté bi nga xamante ne tamit xaw na des, ndax ñun tamit bëgg nañ ku ñu dimbali, te tamit suñu liggéey gi ñu liggéey laaj na dimbal par rapport ak li xew jamono bii ñu toll nii, ñëpp xam nañ ko. Lu doon jar 5 dërëm moo ngi jar 8. Yaa ngi dégg, te loolu dafay métti ci ñun trop, métti ci ñi nga xamante ne tamit su fekkente ne yaa ngi yoroon 100, exemple laa la jox rek, nga dem la nga daan jëndee 100, nga dem ñu ne léegi 130 lay jar, soo moytuwul da nga dëppaat ak sa 100 boobu noonu. Te loolu tamit état moo ci mën a jàpp, dimbale ñu suñu bagage yi mu wàññi ñu ko. Waaw, wàññil ñu ko, ndax wàññi goo nga xamante ne moom la koy wàññi, su ko defee ñun si la ñu mën a gis suñu bopp. Waaw, loolu daal xam naa ko ci. Loolu daal bu ko état defoon moom dina gën a baax. Waaw.
Ak fi jamono toll, parce que tamit clients yu bëri tey dem nañ ba yëg ne état bi mi ngi jógee, yokk bi mi ngi jógee ko ci li nga xam ne moom mooy état bi. Waaye Aliou tamit dañuy dugg fi nga xam ne mooy marché central bu Kaolack. Yaakaar naa ne yàgg nga fi, ay maire yu bëri fekk nañ la fi. Tey doxalinu marché Kaolack bu bees bi nga xam ne tey yaakaar naa ne monsieur le maire Serigne bu tëral na ko, est-ce que tey maire yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ak moom mi nga xam ne tey moom mooy maire bu bees bi, est-ce que ñële lañ doon def ak moom lay la mu commencé wane benn la, wala boog da ngeen xaar lu ëpp ci?
Ci loo xam ne tey mi ngi leen ko doon dig ci élection législative yi, def na ko wala defu ko, wala mi ngi ci teg ay pas?
Waaw, bi ñu commencé ak moom yàggul, maanaam moom bi mu jëlee maire bi yàggul. Kon kooku noonu mënta jékki-jékki ndar xiir sotti. Mais daal li ñu gisagum, yaakaar nañu incha Allah dana baax, ndax am na li naan cin bu naree neex su baaxee dafay xeeñ. Ndax moom am na luñ ko fi ñaan, may nañu ko. Waaw, lu mel ni tey marché bi ni meloon, marché ambulant yi nañ daan def ci kaw télé bi ba ñun ñi nga xamante ne ñi nekk ci biir marché bi duñu mën a jot ci clients yi. Macha Allah, dimbale woon na ci ba def ay barrières. Yaa ngi dégg, mu doon li nga xamante ne lu rafet la, ndax oto mun naa ñëw droité dugg ci biir marché bi di jënd ay soxlaam, mais oto mun naa ñëw jàll. Yaa ngi dégg, ñu defar beneen paawaat, ñaanaat ko li nga xamante ne mooy pax bi ñu neewoon fii, mu defaral ñu ko. Yaa ngi dégg, ak yeneen ak yeneen tamit moo ngi koy jéem, moo ngi koy def tamit. Ah, bu ko jàppee nii de, incha Allahu rabbi du ñu rëccu dara ci li nga xamante ne fale woon nañ ko Kaolack. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Parce que tey contestation bi ñëpp dañ ne woon waa marché bu Kaolack ñoom ñooy daaneel ki nga xam ne mooy Serigne Mboup, waaye gis nañ tey commerçant yi ñoom ñoo takku def benn say ci élection locale yi ñu jóge daal di koy fal. Daanaka ñu ëpp ci ñu ko fal, boo xoolee ay commerçant lañ. Mu mel ni ne commerçant yi dañuy xeexal seen bopp commerçant, parce que Serigne Mboup commerçant la comme ñoom.
Dëgg la.
Homme politique yu bëri daanaka rëccu nañ lu ñu doon jàppale ñi nga xam ne mooy yenn ci commerçant yi, parce que nee nañ commerçant yi gëmuñ kenn ku dul seen bopp. Est-ce que loolu homme politique yi doon wax loolu moo nekk dëgg, wala Serigne Mboup da ngeen gisoon ci moom dëgg goo xam ne lim leen wax dina ko def?
Waaw, sëriñ dañoo gis ci moom li nga xamante ne mooy dafa dëggu, te ba pare taalibe la, te ba pare boo gisee ñun tamit ñu sawar ci fal ko, parce que tamit li ñu doon moom la doon. Yaa ngi dégg, nit ki tamit soo koy jël wala di ko fal, day fekk nga xam ne kii kat yéen a bokk li ngeen di ci li ngeen di yëngu. Kon boog comme que moom commerçant la, compte économique la, te ñu tam ñuy commerçant, yaakaar naa bu ñu ko falee dina xool li nga xamante ne dinañu arrangé mu di ko def, comme ni ma la ko waxee woon sànq. Yaa ngi dégg, ba ñu ko ñaanee tamit may nañu ko. Bari na ci lim marché bi tey li nga xamante ne chaque jour bu ñu ko jàmbatee da nga ci gis mu def ci kent naay kattanam. Kon boog ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Rëccu wuñu dara ci li nga xamante ne fale woon jox nañ ko Kaolack, wax dëgg Yàlla.
Rëcc wuñ dara ci li nga xam ne moom ngeen fale woon Serigne Mboup, waaye ku wax nawet wax marché bu Kaolack. Yaakaar naa ne nawet bi ñëw na, marché bu Kaolack yaakaar naa na mu doon mel nit ku nekk gis nañ ko. Est-ce que Serigne Mboup tey am na yenn stratégie yoo xam ne teg na ko pour li nga xam ne moom mooy taw bi, nga xam ne tey bu tawee suñu yaay yi dañuy am problème pour nduggi marché, commerçant yi am problème pour gis yenn seen clients yi, marché bi day doy waar? Est-ce que tey Serigne Mboup mettre na en place stratégie yoo xam ne dina mën a permettre taw Kaolack bu tawee ñu mën a évacuer ndox mi ba nga xam ne tey li doon sonal clients yi dootu leen sonal? Liggéey boobu far ngeen ci toll ak yéen, lan ngeen xalaata proposé bi nga xam ne tey yéen waa marché bi soo leen ko dajalee def ko dina mën a wàññi li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir marché bi?